Divorce yu bëri yi laa mënta comprendre. Yéen mënoon leen toog si sëy. Imagine koo xamante ne jigéen bi nga xamante ne day divorcé quatre fois ba cinq fois, lu waral loolu?
Fii ci Sénégal.
Doo leen toog seen sëy yi, muñal seen jëkkër yi, sëy fa. Ah, mais di divorcé rek, mel na ku yore ay mbubb, summi tey, sol bee suba, summi bee gannaaw suba. Lii loolu man mi ngeen di gis nii nii, xam fëgg sax samay nopp. Ñaan naa Yàlla bis mu duggee si sëy, toog fa, muñal sama jëkkër, sëy fa. Man loolu lañ ma yore te man loolu laa xam, sëy fa ba dee. Yéen yow lan la?
Jigéen yi.
Sa waa ji mi ngi nee di sonné ci buntu kër gi. Bu yoboo naroo ko sëyal nga wax ñu ko. Bi mooy sa 12e fois.
Jigéen ñi.
Yow mënoo bàyyi li ngay def fii, damay live, mënoo bàyyi li ngay def fii, moo ngi dem direct la, génnal fii, génnal fii.
Maa ngi koy ubbil de.
Tëjal buntu bi laa wax, maa ngi koy ubbi. Man kii dama xamul lu ko dal. Xam dara sama bopp. Yéen a ngi may dégg.
Jigéen yi.
Toog leen seen.
Jigéen ñi.
God have mercy upon us.
C'est buuxul ma xale bii, muslu naa si yow. Ay man xale bii, Yàlla ma Yàlla muslu si yow.
Kii bu leen mës a dugg ci moom. Bii mooy xoolal, bu ci duggee 13e fois bu leen ko takk de.
Jigéen yi.
Du ku baax. Bu ci kenn dugg.
Jigéen ñi.
Lu si yoonam ci sama sëy.
Ñun jigéen ñi dañoo lëj.